Lu yéeglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Moom jiiti réew mi Macky Sall d'accord na ngir jëfe dogal bi tukkee sa Conseil constitutionnel, ginnaaw ñoom Conseil constitutionnel ba ñu neenalee loi abrogation bi dàq élection 25 février yi. Vox Populi ne président Macky Sall ne je prends acte te dinaa jëfee te respecté décision bi Conseil constitutionnel jël ngir ñu organiser waat ay élection yi si nu mu gën a gaawee. Yëglekaay bi ne ndiki démb kay moom njiiti réew mi Macky Sall daal nay jël dogal ngir respecté ko Conseil constitutionnel sant. Khalifa Ababacar Sall ne ko man day fi mu ne nii dialogue laay woote de, te gis nga li wundu dialogue bi nga xamante ni moom laay woote du dara dul xool nu ñuy juboowee si datu élection yi si ni mu gën a gaawee. Moustapha Sarré def ay révélation si condition yi nga xamante ni moom la njiiti réew mi Macky Sall war a def ngir ñoom waa ex Pastef ngir ñu mën a dem si dialogue bi. Sarré ne ko neel benn faaw ñu génnee détenu politique yi si kaso bi ni mu gën a gaawee, te nag duñ ci bàyyi Ousmane Sonko de. Moom Ousmane Sonko yi tamit ci ni mu gën a gaawee faaw ñu bàyyi ko mu ñibbi këram. Te neel ñaar, li sabab dialogue bi kay nekkul dara lu dul ngir ñu waxtaanee datu élection yi, te élection yi yu ñëpp di bokk, yu leer, yu amul benn parparloo. Gis nga lii daal buñ ko respecté, ñoom waa ex Pastef dinañu ñëw dialogue de. Li ko may leneen la ñuy wax, société civile bi moom ñoo ngay sàkk ngir ñu amal élection yi le 3 mars mbaa le 10 mars, ndax lépp benn la rek. Mu Njaay Siise ne alxamis bi weesu kay ñun toog nañu ak ministre de l'Intérieur de, te gis nga ma ministre de l'Intérieur noppi na ngir organiser élection yi. Kon problème nekkul ci ñoom administration bi de. Fi mu ne nii kay toog waxtaan ngir xool entre le 3 wala le 10 mars ban moo si baax, ñu daal di koy appliquer rek. Waaye Direct News yi ne fi mu ne nii dara leerul de, donte moom njiiti réew mi Macky Sall nee na dina jëfee daal di exécuter dogal bi bàyyeekoo jeudi bi passé sa Conseil constitutionnel, ndax ñoom waa Conseil constitutionnel lenn rek la ñuy sàkku njiiti réew mi Macky Sall, te koy sàkku nag si autorité yi war a amal élection yi ngir ñu baaral seeni loxo te amal si ni mu gën a gaawee élection yi présidentielle yi. Laaj bi kay mooy ban date lañ war a jàpp ngir na bii moo gën a baax ngir ñu amal élection yi? Te moom njiiti réew mi Macky Sall ne concertation mënul ñàkk de ngir juboo am si datu élection bi, faaw ñu waxtaan, faaw ñu concerté nag. Les Échos ne yàggoon na lool si moom njiiti réew mi Macky Sall, waaye mujjee naa nangu ngir jëfee la ko Conseil constitutionnel sant, ndax bi Conseil constitutionnel génnee wax ni nañu amal élection yi gaaw te neenal loi abrogation bi dàqoon élection 25 février yi, moom njiiti réew Macky Sall lam guddi guddi kay amal na après ñëw seen biir ngir ñoom tamit daal di xool ana ban jéego la ñu war a mën a def ngir organiser élection yi. Te yëgle kaay bi ne gis nga moom njiiti réew mi Macky Sall fi mu ne nii kay waxatul ay waxu dialogue de, léegi kay consultation lay woote. Khalifa Ababacar Sall ne ko man maa ngi nii sama loxo sa kaw, gis nga bu ma njiiti réew mi Macky Sall woowee ngir dialogue, man Khalifa Sall noppi naa ngir dem wuy ji ko. Ah, dialogue ak président Macky Sall loolu lan moo si ne? Te gis nga man Khalifa Ababacar Sall kenn mënu ma koo tere. Ah déedéet. Kon nag ñiy wax wax ji ñaaw nañ ko bàyyi. Te gis nga ñiy ruumandaat si suuf naan dem naa wuy ji sa palais de la République, ñooñu de leen rek laa leen di tont mooy man bokkuma ak ñuy def dialogue si suuf. Ñi nga xamante ni ñoom si suuf la ñuy dialogue, man bokkuma ak ñoom. Man su may dialogue ñëpp a koy yëg. Kàddu yi Khalifa Ababacar Sall moo ko yëkkati. L'Observateur ne nga datu présidentielle bii boo moytulee dina tagga tébbe, ndax gaa ñi si calcul bi métti la ñu nekk di, te fi mu ne nii ñoom candidat yi war a jogante si jaaxle la ñu nekk de. Walf Quotidien ne ko Khalifa Ababacar Sall jël na revanche am si Ousmane Sonko de. Ndiki démb conférence de presse bi mu doon amal si la yëkkatee ay kaddu ne gis nga dialogue bi nar a am sama diggante ak njiitu réew Macky Sall, loolu nit mënu ma koo tere de, waaye man maa bokkut ak ñi nga xamante ni ñoom bu ñuy dialogue kenn du leen yëg di, si suuf lañ koy defee. Gis nga bés mooy dialogue dinaa woo presse bi ñëpp yëg ko te du am ay wax yu sew. Lii Quotidien ne ko léegi nag ban date la ñu war a amal élection yi ginnaaw Conseil constitutionnel kay jël na ab décision ba noppi? Yëgle kaay bi ne Macky Sall wax na démb si ab communiqué, te gis nga communiqué boobu Yoro Dia moo ko signé de, nee na kay dina exécuter li Conseil constitutionnel wax, waaye ñoom candidat yi problème mu date la ñu am fi mu ne nii de. Te sénégalais yi Macky Sall kott la ñuy teewlu ngir mu wax kañ la fas yéene organiser yi l'élection. Président Macky Sall ne dialogue mënul ñàkk, faaw mu am de ngir ñu waxtaanee date bi gën ngir ñu amal yi l'élection. Le Quotidien di xam le ne gis nga décision juróom-ñaari sage ji ci réew mi Macky Sall nangu na fi mu ne nii de, te loo si xamul jëfe rek moo si topp. Yëgle kaay bi ne président Macky Sall door na ab concertation de. Ah waaw, ndax si jamono ji am na ñenn si ay acteurs yoo xamante ni moom njiiti réew mi Macky Sall ma ngay waxtaan ak ñoom si nu ñu war a organiser ni mu gën a gaaw yi l'élection. L'Info Quotidien di ñu xamal ne gis nga waa Aar Suñu Élection fi mu ne nii ñu ngay teg pression rek, ndax tey ji si samedi bi bu 11h jotee daañu amal ab manifestation ci diwaanu Ndakaaru. Te si jamono jooju moom préfet bu Ndakaaru daal nañ autoriser manifestation bi nga xamante ni ñoom waa Aar Suñu Élection ak société civile bi ñoo ko war a amal. Ndiki tey ji ab manifestation silencieuse la ñu woote nag ngir joxe message bu fort. Moo taxit ñoom waa Aar Suñuy Élection ñoo ngay woo askanu Sénégal ak fu ñu mën a nekk nag ak fu ñu mënti bokk yi tamit ngir ñu ñëw manifester wax li leen naqari si réew mu Sénégal. Ndax bu dee waa SOSP moom la ñu sàkku mooy le 10 mars ngir ñu amal élection présidentielle yi. Tribune yéen a kaay samp ab laaj ci datu élection yi war a am. Jégle kaay bi ne laaj bi kay mooy Macky Sall nan la war a exécuter décision Conseil constitutionnel bi ngir mën a amal yi l'élection? Ndax bu dee société civile bi ñoom la ñu sàkku te jàpp ne mooy le 3 wala le 10 mars, loolu weer bu baax la ngir organiser yi l'élection. Manifestation F24 ndiki démb sa Parcelles Assainies, grenade lacrymogène moo ko jeexal de, ndax ñoom takk der yi ñoo leen gazé ba ñu mujjee daw dem seen yoon.
Révélation yéen a kaay di ñëw ak ñun ci détenu politique yi nga xamante ni bàyyi nañ leen di ki barki démb ak démb. Seen lim nag bari lool, waaye Révélation ne gis nga ñoom ex prisonnier ya, boo leen gisee démb ndeysaan sa yaram dafay daw, ndax ñeen nit ñi ay kàddu yu daw yaram la ñuy yëkkati. Te démb seeni njaboot, seeni famille, seeni xarit, seeni dëkkandoo, ñëpp bàbbeeku dem si prison bu Rëbës ba ngir taxaw xaar ñi nga xamante ni ñooñee la ñu jàppoon si kaso bu Rëbës, te si ay manifestation la ñeen tegee woon loxo. Ñu ànd ak yéen dem si journal Le Réveil, taataan kàddu yu daw yaram ya ex prisonnier ya yëkkati. Gis nga bu dee à sec ñu nettali anam gi nga xamante ni noonee lañ ko jàppee woon. Tey xam la ne te gis nga ma nervi yi ñu ngi ma jàppee ginnaaw bi ma demee di retirer xaalis ngir jox ko sama yaay, si noonee daal na ma coppet yóbbu ma, te Yàlla xam ne ne man manifesté wu ma, ñu daal di may tëj ay weer yu bari. Fi mu ne nii kay xaw naa dee de. Boubacar Fofana ay kàddoom si journal Le Réveil ne man biñ may arrêté boobu 15 ans laa am, 15 at kese, te at boobu fekk na maa ngi war a def classe bu première, te noonee la ñu daal di jàqee sama jàng. Bu dee Aliou Diané ay kàddoom si yëgle kaay bi ne man policiers yi moom dañ maa gis rek may daal di dox di dem, ñu daal di may jàpp na ma ma xool sa téléphone portable bi. Te gis nga bi ñu xoolee sama téléphone portable, ñu gis ne Ousmane Sonko laa def sama fond d'écran bi, ñu jàpp ma na ma yow kay da nga doon manifester. Te gis nga mbugal nañ ma ay mbugal yoo xamante ni mënatuma leen koo nettali de. Ay saba di ndaw si takk der yi jàppoon, doon ko mbéj, doon ko buntu xatal, te vidéo yi doon circuler si réseaux sociaux yi, daal nañ koy libéré ndiki démb de. Waaye lum ñu nettali mooy gis nga ba ko takk der yi jàppee ay waxtu yu bëri lañ ko jàpp, di ko mbugal, di ko mbugal, mbugal yoo xamante ni xaw na see dee. Lii kay la ex prisonnier yi dund si kaso bi ndiki démb kay sa yaram sax dafay daw, ndax askan wi ñoom ñëpp bàbbeeku dem sa prison bu Rebeuss ngir teertu ndeysaan prisonniers yi nga xamante ni dañ leen tegoon loxo si ay manifestation. Lii kay daw na yaram. Ñi leen di ñaanal week-end jàmm ba altine, incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.